Asalaamaaleykum sama mbokk ñi nga xam ne ñooy suivre seen YouTube PMG TV. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm, di ñaan koor gi nga xam ne moom lañ commencé, yàlla na ci Yàlla may ñu commencé ko ci bismillahi Rahmaan, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ñu ci te Yàlla defal ñu ci yiw, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak. Xam naa bu ko defee rek dañuy ñëwaat ci beneen mbir bu yéeme, yéen ñi nga xam ne bu doy waar, mu mel ni man, mu mel ni lan, góor ñi nga xam ne Yàlla dafa dogal ne dañoo xaw a danoo néew kàttan ci seen wàllu sëy. Waaj leen, te indi naa leen seen garab, indi naa leen garab bu yéeme, garab goo xamante ne kii ku koy jëfandikoo, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la dimbali ba la nga ñàkkoon dinga ko am, incha Allahu rabbi, bi ci Yàlla àndee. Sunguf bi ma leen indi nag, sunguf su yéeme la. Kii la ñuy wax sungufu dammal. Waaw, noonu la tudd, sungufu dammal. Dammal nag garab la goo xamante ne bariwul Sénégal, waaye am na fi ci yenn dëkk yu mel ni ay Saalum ak yooyu noonu, dina fay faral di am léeg-léeg. Nga xam ne garab la gu am njariñ, garab la goo xamante ne dafay faj lu bari. Sunguf bi ngeen di gis ni, waxuma la dara ci wàllu kàttan, mais it dafay faj lu mel ni ndoxu siti. Lu ci gaaw la, moo gën a gaaw ci ndoxu siti ci ku koy jëfandikoo di ko naan. Néew kàttan nag, bu ñu ko dee wax, dafa am ay façon, parce que ñi koy wax yëpp duñ ko leeral. Dafa am góor ñoo xamante ne danoo yomb. Ki yomb nag, yomb mooy lan? Mooy koo xamante ne xëj na dafa judd, bi mu juddoo rek ba mu toll ni mu toll, mosta yëg boppam. Kon kooku dafa judduwaale, kooku la ñuy wax ne dafa yomb. Ki nga xam ne nag dafa yomb, kooku moom, du ma ne kenn mënu koo faj de. Ki yomb mooy ki nga xam ne daf koo judduwaale, ñàkk mën a am kàttanu sëy daf koo judduwaale. Kooku wax kooku faj ko yombul. Néew ma kenn mënu koo faj, ndax loo mënul rek am na ku ko mën. Waaw, mais nag maanaam néew na ci ñu koy faj. Waaw, loolu nag Yàlla moo koy mooñaale nit, parce que Yàlla moo def, moo bind nit, bind ñi ñu man, ñi mënuñu, bind ñi ñu am, ñi amuñu. Loolu Yàlla moo ko mooñaale àdduna. Moo tax ku ko Yàlla bind ci yow rek, see boo nga muñ ko rek te gëm Yàlla te nangu ko te xam ne Yàlla moo ko dogal ci yow, nekk ceeg fierté. Te boo ko muñee Yàlla, bu soobee Yàlla, ngay jëf jëf ju baax, di yiwal say jëf, boole ko sa jaamu Yàlla bu sell, Yàlla mën na la fayee àjjana moom bu nekkee muñ nga ko. Waaye lii yées mooy Yàlla nattoo la ko pare nga juddu ci, mu wër na la lii mënta deñ, ngay weer sa bopp. Weer sa bopp mooy ngay dugg ci loo xam ne ay nit a wax rek ba nga dugg ci, waaye xam nga ne mënoo ko. Loolu da ngay weer sa bopp te loolu baaxul. Ki ko mën, ki nga xam ne Yàlla nattoo na tam, xool na lii lu ko Yàlla nattoo la te dañu ci moom, na muñee ko, na ko muñee Yàlla. Bu ko muñee Yàlla, ndax boo ko muñee Yàlla, Yàlla dina la ko fay yiw ëllëg, incha Allah rabbu. Waaw, ndax inna Allaha maa sabirin, Yàlla ànd na ak ñi muñ. Mais dafa am beneen aspect bi am, mooy bi nga xam ne nag dafay dal nit, boobu dafa am ay sabab. Bi nga xam ne dañ koy faj, boobu dafa am ay sabab. Sabab yi lan la? Mooy dafa am ay sabab yoo xamante ne léeg-léeg nit ki mën naa am dafa amee ndoxu siti. Ndoxu siti da koy def, ndoxu siti bu bari ci yaram mën na néewloo sa kàttan. Maanaam fekk na bi ñu nee néew kàttan mooy ko amoon na ko, waaye dafa wàññeeku ba mënatul dara. Kon moo tax ñu naan néew kàttan. Moo tax il faut que ñuy jéem a xool baatu wolof yi. Waaw, kon kooku dafa néew kàttan, kooku yombul, dafa yëm kàtt, dafa néew kàttan. Kooku nag dañ koy faj. Ndoxu siti da koy def, hémorroïde wala yenn feebar. Mooy koo xamante ni xëj na gàllankoor yaram moo ko ko indil, dafa feebar wala nattu la wala kàttanam moo jeex. Kooku.
Kooku dañ koy faj. Fajin bi nag dafa bëri ay façon. Garab bii ma leen di jox nag bokk na ci yu koy faj. Waaw, boo xamante ne da koy faj incha Allah rabbi, boo ko dee jëfandikoo ci ki nga xam ne xaj na sabab, ndax dafa am koo xamante ne xëj na maaro di am ñoo xamante ne xëj na feebar yi, ay feebar moo ko jox. Lekk yu bon yi ñuy lekk it dina koy joxe léeg-léeg. Am na si ñoo xamante ne seen ñàkk a néew kàttan it la leen ko yàbbe mooy dañuy foye seen ndaw. Te ku foye seen ndaw, boo demee nag ba war a jot sa bopp, fooba dangay teg sa bopp gàcce. Mooy waral yenn yi. Moo tax nit danga war a téye sa bopp, bañ a foye sa bopp. Ku ci foye sa bopp rek, ëllëg di nga ko gis incha Allah rabbi. Loolu tamit da ko indi. Mais kooku tamit xëy na amoon na ko, mais daf ko manqué. Kooku dañ ko koy dooleel, loolu tamit dañ ko koy renforcer. Kooku mën nañ koo fajaat, joxaat ko kàttan ba mu soxla woon. Te loolu dafa bokk, Yàlla moo ko mooñaaleeg nit ci doomu aadama ci si la bokk. Sëy ci dundu doomu aadama la bokk. Waaw, góor gu fi takk soxna te amoo kàttan bu doy it, coow problème dong nga indi sa bopp ci sa wàllu kër ak wax ju bare, am lu la naqari tout le temps te doo ko mën a wax. Kon seeboo ngeen dem defaru ji. Waaw, defaru ji waat bu baax, soo ko xam ci li ngeen di dugg, te ngeen moytu yenn yi, lekk yu bon yeeg yu mel ni bouillon yeeg yooyu noonu. Xeetu bouillon bi ba mu mënti doon baaxul. Cube yi benn baaxu ci, amul bii lii la, bii la, da ngay wax kii, kii naan la bii. Nañuy yem ci ñu ngi ko wax teeti ci nga xam ne dafa naturel, du ko jëfandikoo. Yooyu bu ko defee ñu di ci bàyyi xel. Waaw, yooyu dafay mooy indi sa doole di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku, ba nga xëy amatoo dara, nga indi sa bopp jafe-jafe. Kon nañu xool lekk yi gën ci ñun, ñu di ko def, ñu di ko lekk, te moytu yenn bouillon yi, di moytu yenn cube yi, cube yëpp sax amul, man jàpp ma ne benn baaxu ci. Waaw, moom poson bu neex la rek, danga koy lekk mu lay rey ndànk-ndànk ba keroog ngay xëy yëg ne yow dara newatu fi. Beneen bi mooy bu nekkee da nga koy jëfandikoo yooyu nag, bu nekkee dafa la dal léegi nag, si lay soog a ñëw nag, ñii garab bi ku mel ni lii mën na la, yooyu mën na koo faj, mën na la renforcer, mën na la dellu. Bu nekkee ndoxu siti kii, boo koy dee jëfandikoo di ko naan, day dindi ndoxu siti bi. Te bu fekkee ndoxu siti moo la ko jël, bu yàggee dafay deñ. Bu nekkee da nga ñàkk kàttan di ko naan, bu yàggee kàttan bi dina ñëwaat, dina dellu si waat. Bu nekkee dafa am yeneen feebar yu nekk si biir tamit, da koy dindi, parce que garabu ndambal dafa nekk garab gu bari njariñ, gu bari njariñ. Xëy na dinañ ci ñëw. Xob yeeg yëpp, benn bu ne dafay am yu muy faj. Même garab bi dafay faj hémorroïde, dafa am nag nu ñu koy jëfandikoo pour mu fajal la hémorroïde. Waaw, nit ñi bu fee tamit dafay faj tamit ak yeneen feebar yi nga xam ne dafay nekk ci biir, te góor dafa sensible. Waaw, ku bëgg sa kër di neex daal, day jëfandikoo. Moo tax PMG indi leen astuce bi nga xam ne dafay am, c'est très important nga di ko jëfandikoo sa kër, nga di ko jëfandikoo. Bii nan ngay def? Waaw, da ngay wut benn, da ngay comme ni mu toll, ni mu mel ni suppu sànge ne, nga wut benn, moo xam butéel la bu 1 litre wala 2 litres boo am rek. Waaw, nga tibb ci, nga daal di def, nga tibb lu doy daal ci def. Boo ko amee suma, boo demee ci jaaykat yi, am nañ, du ñàkk am ñu ko am. Boo demee foofu dañ la koy jaay. Boo ko jaayee nga jënd ko, jaaykat yi dañ koy jaay. Boo ko jëndee nag, bu la neexee nga wut ndox mu tàng, nga wut ndox mu tàng nga sotti ko ci, moo gën a gaaw. Bàyyi ko ci ba mu sedd, nga xent ko di ko naan. Bu la neexee tamit mën nga ko jënd xooj ko di ko naan tamit noonu, nga di ko naan, def ko ndox. Ba saa yi booy tëdd, boo xëyee nga naan ci kaas, booy tëdd nga naan ci kaas, kaasu ndékki di ko def. Bu midee nga naan ci kaas. Bu nekkee da ngay traité wu, da ngay faju laa wax, dafa la dal, néew kàttan bi dafa la dal, nga di ko traité noonu nga koy naanee. Boo ko dee def di ko jëfandikoo, bu soobee Yàlla lu nekkoon ci yow dina dellu si waat. Bu fekkee góor la tamit bu nekk ci këram tamit néew fa doole lool ba mënalul ay soxnaam lu bari, nuy jëfandikoo garab bi di ko naan. Bu ko defee la mu ñàkkoon dina ko dellu. Bu soobee Yàlla këram dina dellu si waat, dina normalaat, te léppam dina baaxaat, te dina am jàmm, kër gi am jàmm. Parce que loolu bu normalu rek, bu moytu kër gi mën na bañ a am jàmm. Bu nekkee borom soxna, waxuma nag ñi nga xam ne dañuy caaxaan di ko wut pour caaxaan, pour am doole, déedéet.
Mais ñi nga xam ne dañoo yor seeni kër, te parfois nga yor sa kër, rus nga dem fenn fi, parce que dafa am ñu muy dal, ñu rus koo faji wala ñu rus koo dem fenn, te loolu kenn du ko bàyyi noonu, baaxul, parce que dalay lor, dalay sonal. Kon boo yëgee ne mu ngi ci yow, demal nga faji ko, moo gën nga di ko nëbb. Waaw, te lii nag mën na ci dara bu soob Yàlla. Ku koy jëfandikoo, waxuma nag nga di ko def benn yoon, mais nga def ko di ko def bu yàggee, waxuma la, mais ndoxu siti bi sax da koy dindi bu nekkee te ndax ndoxu siti day dindi, wax naa ne dafay néewal nit kàttanu sëy, hémorroïde da koy néewal, nga am prostate yu mel noonu dafay néewal, dafay tax sa kàttanu sëy du am doole, wala nga am yeneen feebar yoo xam xëy na du ko am. Beneen bi tam ñu di ko wax, da ngay gis ñoo xam te dañuy néew kàttan, nañuy jëfandikoo garabu wolof yi yu naturel yi, di ko xooj, di ko naan. Loolu daf ñu lay jox lu nature la. Waaw, parce que garab leer la rek, ndax bokk na ci mbindeefu Yàlla yi nga xam ne mooy ñu Yàlla. Kon leer la, ku koy jëfandikoo di nga ci gis dara. Da ngay gis ñoo xam te ne dañuy dem di jënd ay comprimé di ko naan. Ku ci bàyyiwul comprimé yi, di nga rey sa bopp. Waaw, bés dina ñëw nga rey sa bopp. Te comprimé yooyu du la jox lu dul ay prostate la lay jox, la lay mujj di la indil, nga am commencé am ay problème mu naq. Di nga dem ba sa yow xam nga carte bi mu lay jox, kooku moo lay jox loo xam naturel ci yow, parce que ay sidit la, te sa sidit bu tawwee ko ba tawwee ko tawwee ko bu yàgg, mu mel ni élastique bay xëcc, di ko xëcc, di ko xëcc, bu yàggee dafay bàyyi. Bu bàyyee nag dootu am njariñ. Bu boobaa pour faj la sax problème lay doon, parce que day fekk sa sidit yëpp bàyyi nañ, parce que da nga koo jox, da nga koo yan lu mu àttanul. Lu ne da ngay xam la mu àttan, nga jox ko ko poids ba, nga jox poids ba mu àttan, nga jox ko ko. Waaye jox ko lu dépassé poids daf lay indil yow tamit problème. Yii boo ko dee jëfandikoo nag, daf lay faj naturellement, nga wér naturellement, di dund naturellement, te dara du la sonal naturellement. Bu ko defee kon nañ ko jëfandikoo naturellement, bu ko defee ñu am ci li ñu bëgg naturellement. Kon bu ko defee loolu la leen waa PMG TV indiloon tey, muy astuce bu am njariñ, muy li ñuy wax sungufu dambal ci wàllu néew kàttan. Kon mbokk yi, de leen ko partager leen ko, ngeen activer cloche notification bi, ngeen di abonné ci chaîne bi. Balaa ngeen a lire ngeen abonné, bu ngeen pare ngeen lire ngeen abonné. Ngir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen am jàmm, ñu am jàmm, ba beneen émission incha Allah.